Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Dafa am ay kàddu yi nga xam ni kii di beau frère di goro ci ki nga xam ni moo di président Macky Sall wax moom Adama Faye. Mimi Touré nag daal di génn indi ci ay leeral kàddu yi nga xam ni moom la Adama Faye teg, moom la Adama Faye wax. Loolee lañ leen njëkk indil suñu pare daal di indi jàngat bi nga xam ni moom la ci Mimi Touré daal di def. Ndax kat moom Mimi Touré daal dina gis ne ni jamono guñ toll nii corruption bi nga xam ni moom Adama Faye da kaa tudd jëme ko ci état bi fi woon, mun nañ ne li muy sàkku mooy ñu daal di indi ay leeral ci lu mu gën a gaawee jëme ko ci ki nga xam ne moo ko wax di Adama Faye, nekk sax jamono guñ toll ni candidat ci élection législative anticipée yi ñu daal di dëdmal. Ci loolee Mimi Touré mun nañ ne jamono guñ toll nii daal di xamle ci réseaux sociaux yi la nëbbul benn yoon li nga xam ne moom la am ci njaaxle ci ay kàddu yi nga xam ne dafa garaaw lool lool ci ay accusation yi nga xam ne kii di Adama Faye daal dina koy wax. Ci loolu kàddu yooyu dañuy dem déglu ko moom mi nga xam ni moom la Adama Faye wax, après ñu indi li nga xam ni moom la Mimi Touré daal di àddu.
Macky Sall moom ma ko wax sama nopp ma dégg. Dafa am benn diggante Macky Sall ak Amadou Ba, problème mu xaalis la.
Problème mu xaalis la.
Am na une fois avant 2020 mu am benn homme d'affaires boo xam ne du sénégalais, étranger la. Ñu fekk alal ju bari Sénégal, mu waroon liggéey, liggéeyu ko. Kooku dañ ko war a topp, waroon ko poursuivre, mais gis naa kenn defu ko. Daan naa dégg ñu koy wax nag, mel ne Yérim Seck di ko wax, di wax naan ñii jox lañ leen xaalis réew bi, lekk ñu, liggéeyuñ ko te encaissé nañ ba pare. Mais loolu au début gëwuma ko woon, parce que jàppoon naa ñi ñemewuñ Yàlla à ce point. Léegi homme d'affaires boobu daf ma santoon liggéey man.
Yow?
Waaw.
D'accord.
Liggéey privé la. Après mu dem fayuma sama xaalis. Ma toog ba dégg ni mi ngi benn hôtel fii. Ma dem fekk fa en 2020. Mu gis ma, ma gis ko, ma ne ko fay ma sama xaalis. Mu fay ma sama xaalis. Mun ma est-ce que mën naa la jox benn montre pour président Macky Sall? Boobu maag Macky Sall xulóowuñu. Defatuma activité politique, mais xulóowuñu. Mooy bàyyi dama daal bàyyi ko ma dem mu dem. Mais defatuma activité politique en 2020. Ma ne ko montre président Macky, mun ma waaw. Ma ne ko ah maa du montre truqué wala yooyu? Mun ma non non, président Macky est mon ami. Ma ne ko amul problème. Ma jël montre bi téye ko dem kër Macky, président Macky. Ñu ko gis naa diw. Mun ma ah bon? Ma ne ko waaw. Ma ne ko daf ma ameloon xaalis, ma dégg mi ngi hôtel tàngam. Ma dem mu fay ma sama xaalis. Waaye nag jox ma benn montre pour yow. Waaye montre mi ngi nekk suma oto. Mun ma non, indi ma montre. Ma ne ko ah xaw ma ndax c'est truqué wala dara. Mun ma non, kooku sama waay la. Li koy wax.
Mu dëgg.
Mu dëgg.
Loolu la président Macky dëkkal. Ma jël montre indi ko ko. Montre bu cher. Mun ma est-ce que mën nga ko gisaat? Déglu baax li ma la wax. Est-ce que mën nga ko gisaat? Ma ne ko ah bon, pourquoi pas. Mun ma demaa nga laajal ma ko ñaata la jox Amadou Ba. Ndax Amadou Ba moom dafa ne woon tant de milliards la may jox. Mais Amadou Ba tant la ma déclaré.
Mu commission yi Mame Boye Diao doon wax.
Loolu sax li mu wax rëy na. Exemple mu ni, exemple lay wax. Masalan mu ni laajal ma diw ñaata la jox Amadou Ba. Ndax waxoon na 10 milliards la may jox. Mais Amadou Ba 1 milliard la ma déclaré. Ma xool président Macky Sall, sama xel nekk si ñoom yërëm li mu waxoon.
Bien sûr.
Naan am na ñoo xam ni ñu ngi leen fay alal réew mi te liggéeyuñ ko, te kenn topp leen police, kenn topp leen gendarmerie. Moom mun ma naa dem laajar waa ji ñaata la jox Amadou Ba. Ma ne ko dégg naa li nga wax, jóg dem sama yoon. Boobu laa gëj kan Macky Sall.
Laajoo waa ji ñaata la.
Du ma dem di laaj.
Waa ji mënuñ ko xam.
Du ma dem di dox lu xaraam. Saliou.
Oui.
Loolu alal du xaraam la.
D'accord.
Alalu réew la. Kooku dañ ko waroon topp. Si la comprendre, xam nga kooku si Lamine Macky Sall la génn. Si la comprendre ni kii tax kenn topp ko. Li mu encaissé dafa ceebal président, ceebal yenn ministre.
Amadou Ba Macky Sall seen problème.
Te loolu Te loolu mooy boo xam ne président wax na ma ko. Te bien avant loolu mos na am coow lu am ku ñëw président yónni ko ne que dama nga ne Amadou Ba qu'il fasse attention, j'ai ces dossiers.
Kan?
Benn nit. Kooku ñëw wax président ni quoi wax naa ko de, waaye nee na moom tamit il a tes dossiers.
Mi nga xam ni moo di Aminata Touré daal dinay addu jëmee ci kaddu yi nga xam ni moom ngeen déglu kii di Adama Faye nekk ci rakk ci Marème Faye Sall di soxna président Macky Sall mi fi woon, waaye tamit di goro ki nga xam ni moo di président de la République di Macky Sall. Ca loolee Aminata Touré daal di xamle corruption au sommet de l'État. Aminata Touré daal di xamle bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee kii di Adama Faye dafa jëmle daal di xamle état bi fi woon dañaa am li nga xam ni moo di ab ay corruption njuuj njaaj. Ca loolee sax tax na Aminata Touré daal di na xamle lu mu gën a gaawee bëgg nañ ñu indi ay leeral ci kàddu yi nga xam ni moom la Adama Faye wax. Ca loolee moom mi nga xam ni moo fi nekkoon ministre di ministre mi nga xam ni moo di Mimi Touré ci lenn ci réseaux sociaux yi la daal di xamle. Te loolee tax na nëbbul benn yoon ci njaaxle bi nga xam ni am nañ ko jàpp ak ci jàkkaarloo, rawat na li nga xam ni moo di gravité yi nga xam ni ay accusation la jëmee ko ci ki nga xam ni moo di Adama Faye moo ko def. Ca loolee mu daal di xamle déclaration bi nga xam ni Adama Faye def na ko nekk beau frère ci ki nga xam ni moo di président Macky Sall ci ginnaaw be loolee ci ay faits yi nga xam ni dañ kaa gis ne ay corruption la ci lu jëm ci ki nga xam ni moo fi nekkoon président di wéeturu président Macky Sall ak ki nga xam ni moo di Amadou Ba nekkoon premier ministre am. Ca loolee ci acte yi nga xam ni lenn ci média yi la Amadou Fa moom mi nga xam ni tey jii mooy goro bi la daal di wax di Adama Faye. Ca loolee sax tax na mën nañ ne moom Mimi Touré daal di xamle ci benn émission bu amoon foofee ca Sen TV la ki nga xam ne moo di Adama Faye daal di jëkkati kàddu yooyu la teg ko ci askan bi la ngir kat ki nga xam ne ñoo fi état bu yees bu fi jigee woon ñoo ko daal def. Ca loole mu nekk ay pratique yi nga xam ni dañ daal di gis pratique qualifiée la jëm ci li nga xam ne moo di njuuj njaaj ba tax na jamono guñ toll nii ci li nga xam ne moo di wàllum politique dafa nekk politique bu majeur ci mim réew di Sénégal. Loolee sax tax na ki nga xam ni moo fi nekkoon ministre di wéy turu Aminata Touré jamono guñ toll nii nekkoon collaboratrice ki gi di président Macky Sall daal di addu jëme ko ci réseaux sociaux yi. Mën nañ ne moom nëbbul benn yoon ak njaaxleem jëmee ko ci kaddu yi yëpp yéeme yu grave yi nga xam ni ay accusation la te kenn def ko lu dul ki nga xam ni moo di Adama Faye. Loolee nekk ay kaddu yi nga xam ni kaddu yi yéeme yu métti la kii di Mimi Touré ginnaaw bi nga xam ni daal dinay réagir ci lenn ci nga xam ni moo di internet bi ginnaaw bi ñu ko invité moom Adama Faye. Ci loolee Mimi Touré daal di xam ne ginnaaw bi loolee moom ex ministre de la justice bi le lu mu gën a gaaw daal di insister ngir kat ginnaaw ji loole ay ki nga xam ni moo di Adama Faye ñu indi ay leeral yu gën a gaaw lu mu gën a gaaw te leer naññ jëmee ci moom, ndax kat ci ak tuuma yi nga xam ne yëkkati na ko ci président Macky Sall ba ci premier ministre bi woon di Amadou Ba ñu gën a indi ay kàddu leeral, ndax kat loolu la ñuy xaar ci état bu yees bii mu nekk ak mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la. Loolee sax tax na Mimi Touré daal di xamle sénégalais yi dañaa war a nekk ñi nga xam ne ñuy daal di ràññatle ak di xàmmee la ci leen li nga xam ne saa su ne dañuy gis ay kàddu yi nga xam moom la ñuy yëkkati di ko teg ci askan bi, ñoom ñuy nekk ñi nga xam ne ñuy taxaw di jëmbal ak publiquement di dénoncer leen li nga xam ne dañuy gis ni askan ñenn ñi dañ ko daal di def. Ba tax na mu daal di publier ci li nga xam ne moo di lenn ci ay plateforme am daal di xam ne jamono gi ñu toll nii kàddu yi yéeme na doy na waar, waaye nag lu ci mënta am ba am moom nag mu ngi gën a taxaw di sàkku état bi ñu daal def seen kéemtalaay kattan ngir kat kii di Adama Faye kàddu mu yëkkati teg ko ci premier ministre bi fi woon di Amadou Ba nekk candidat ci élection législative anticipée yi, waaye ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall ci loolee yëpp mën nañ ne nañ ci indi ay leeral ndax kat loolu la ñuy xaar ginnaaw bi nga xam ni moom Adama Faye da yëkkati na kàddu yooyu le. Waaye nag Aminata Touré daal di xam ne révélation yi nga xam ne moom lañ souligné jamono guñ toll nii nekk na mbir yi nga xam ni du benn yoon li nga xam ne mooy luy war a nëbbu, ndax kat dafa war a leer, ndax Sénégal dañaa bëgg lu leer nañ, rawat na ci li nga xam ni am na ci njuuj njaaj wala ci ki nga xam ni dañ ko cee tudd ci li nga xam ne tey jile mooy premier ministre ancien bi fi nekkoon di ancien président Macky Sall ak ki nga xam ne moo di premier ministre bi le. Kon nag Aminata Touré mu ngi sàkku bu baax ci état bu yees bi la, rawat na ci justice ñu def seen liggéey ci lu mu gën a gaawee jëmee ko ci ki nga xam ne moo di beau frère kii di Macky Sall di wéy turu Adama Faye.